Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si xibaar yi, daal di koy yaatal. Ismaïla Madior Diouf, jëwriñ bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum bitim réew sa Turquie nag la amale jile wax. Nee na nag Sénégal reyuñu fi kenn si ay manifestation, xeex amul te kenn tiirewulu li nga xam ne nag moo di bal. Lu ne mel nag, moom Ismaïla Madior Fall ma ngi ko daal di xamale fële sa Turquie. Moom daal, comme manifestation yi nga xam ne nag doon na fi am te ñu jot fee gis ñoo xam ne daal ñàkk nañ ci seen bakkan si jàmmaarloo yi nga xam ne nag doon nañ ko amal ak ñi nga xam ne nag ñoom lañ dénk wàllum sécurité bi. Lu ne mel nag ba am ñu si ñàkk seen bakkan, comme ni ñu ko waxee. Moom Ismaïla Madior Fall, jëwriñ bi ñu dénk wàllum bitim réew ca Turquie, la xamale lii nag ne loolu amul fenn, maanaam daal faatuñu fi kenn si manifestation yi nga xam ne nag doon na fi am. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool nag. Moom jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum bitim réew moo yëkkati kàddu yi ni mel nag. Léegi nag ñun dañ leen di bàyyi ngeen dem ak seenum xel ak li nga xam ne jot ngeen koo gis li fi jotoon a xew. Moom mii di jëwriñ bi dénk wàllum bitim réew, li mu wax noonu la am déet ak lu si mën di am daal, gis nañ li nga xam ne daal xewoon na fi. Leneen li nga xam ne tamit daat nay am nekk actualité ba léegi muy loi amnistie bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall yóbbu nañ ko sa Assemblée nationale. Si article 1, bépp jëf criminel wala correctionnel si diggante 1er février 2021 ba 25 février 2024 ci Sénégal ak bitim réew, baal nan la ko, kenn du la si toppati dara, moo xam jot nañ laa atte wala déet si ay manifestation wala mbiri politique. Ñoom conférence des présidents woo nañ leen nag tey jii nag ngir waxtaane ko, teg programme bi nga xam ne nag dinañ si jaar ngir dem voté ko. Journal Le Quotidien xam le ne nag président Macky Sall waxtaan na ak député Benno Bokk Yaakaar yi sa palais ba. Kon daal loi bi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon wax boobee ba léegi, moom président Macky Sall, ginnaaw bi nga xamee ne nag bëggoon na ñu daal di amnistie lépp li nga xam ne xewoon na fi, kon daal mbir ma daal dina yemb. Assemblée nationale képp moo si des ngir ñu dem nag voté ko. Député yi dinañ ko voté am déet, loolu nag dinañ si xam dara, waaye daal jàpp nañ ne dinañ ko voté, ndax loi boo xam ne moom kii di président Macky Sall bëgg na ko ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ndax kat ñoom ñoo fa ëpp, kon buñ ko voté dafay jàll. Kon jàpp nañ ne amnistie bi dina jàll, donte nag am na ay Sénégalais yoo xam ne bëgguñu ñu amnistie li nga xam ne xewoon na fi, ndax dafa am mbir yu fi jaar te loolu lépp nag dañ koo war a yoonal, dañoo war a àtte ñi nga xam ne def nan, ñi deful ñu daal leen di àtte tamit. Lu ni mel moo tax d'accorduñ si loi amnistie boobee. Beneen xibaar bi nga xam ne nag daal dinay am, ki nga xam ne moo di Daouda Mine nekk fële sa TFM, lu ni mel nag moo ko daal di xamle. Ñett yi nga xam ne nag mooy tax processus électoral bi ñu tàmbalewaat ko, moom la dikkaan nag di leeral, moom mi nga xam ne nag dafa xam lu baree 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 bari si droit. Bu fekkee ne ab candidat dafa faatu, loolu dina tax ñu tàmbalewaat processus électoral bi. Bu fekkee Conseil constitutionnel dafa wax ne nan ko tàmbalewaat ndax li weesu dara baaxu si, loolu tamit dina tax ñu tàmbalewaat processus électoral bi. Waaye tamit bu fekkee président de la République dafa tekki ndombal tànkam ba président Assemblée nationale ñëw ngir maanaam 2 weer ba 3, bu boobaa tamit dañuy tàmbalewaat processus électoral bi. Lu ni mel daal la Daouda Mine bu TFM nga xam ne nag Yàlla may na ko lool si droit, mu si leeral yu ama am solo, di gën a leeralaat Sénégalais yi, ñu daal di gën a xippi seen i gët te firi seen i nopp ngir mën a xam dëkk bi yoon naka lay doxee. Moom Daouda Mine lu ni mel la daal di xam ne ñett yi daal mooy tax ñu war a tàmbalewaat processus électoral bi. Sinon daal lu may yii nii, élection yi kon dañ koo war a amal, ndax ñett yii ñu fi lim nii daal mën nañ ne benn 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 tënk guñu benn daal amagul. Kon élection présidentielle yu 2024 dañ koo war a amal, comme ni nga xam ne nag la majeure partie si Sénégalais yi ñi ëpp loolu lañ bëgg ñu amal élection yi, ndax kat dañoo sonn si wàllum politique bi. Ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon, ñu leen dikkaat si ay xibaar gën leen a yaatalal li nga xam ne nag Moo gën a fës. Jaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné tamit tey like vidéo yi,